Asalaamaaleykum mbokk yi, noo ngi leen di andil ay njariñ ci ayatul kursi yi ak suratul ixlaas. Ba ca jiitu mooy ku ko jullee ñaari rakkay yoor yoor, bu njëkk bi 10 ayatul kursi yi, bi ci des 10 suratul ixlaas gannaaw fatiha, sun boroom dana la baaxee nga am ngërëmam bala ngaa faatu. Doo faatu mukk te amoo ngërëmul Yàlla. Yoor yoor bu ne nga julli ko ñaari rakka. Bokk na ci njariñul ayatul kursi yi, kuy def julli gu ne boo sëlmalee julli juróom nga jàng ko benn yoon, dara du la teete tàbbi àjjana lu dul faatu. Loolu nag buñ koy wax mooy kenn tàbbeegul àjjana te bis penc jàllul, waaye boo nee ci barsàq nag te lay jóge ci àjjana di la fekk ba mel ne yaa ngi àjjana, loolu mook dugg àjjana ñooyam. Kon mel na ne boo xasee dugg sa bàmmeel rek dugg nga àjjana ba keroog ñu lay tàbbal ci biir àjjana.